Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV, di am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre à tout moment rek. Fépp fooy mënti nekk di ñu bàyyi xel rek, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jaajëfal. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb. Tey ñu ngi fi nga xam te mooy Caaro yi. Nee la fi ma toog tey, min ngeen di ma gis ma fi toog di seeti ki nga xam te mooy sunu père bi toog, muy père Khadim Ndiaye. Dañ koy nuyu nag, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan. Mais lu jiitu lool, ngeen wéy di abonné, di bës cloche notification bi, di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Ma ci ànd ak suma xarit, suma doom yaay Habib. Nee naa ko loo cadré wul rek baaxul. Père, maa ngi lay
Mansour yëpp ak promoteur yëpp, ñoom Assane Ndiaye, ñoom Fallou Ndiaye miy jëm le 20 moom it, Yàlla defal leen jàmm ci seen i combat. Xam nga, wax dëgg Yàlla, ñu ngi góorgóorlu. Tey combat bi mu tegoon démb combat bu mag la woon ci diggante Bébé Diène ak Ndione. Wax dëgg Yàlla, muy combat bu rëy. Xam nga, far Yàlla ñëw ak mbiram. Ñuy encouragé Bébé Diène, ñuy félicité Bébé Diène, di encouragé Ndione, di wax ni lamb nii la. Xam nga, ndax dund gu jeexagul, àdduna fasu course la, tant que yaa ngi dund di am wér, ñàkkoo dara. Mu demaat entraîné jiwaat te xam ni Yàlla jeexul quoi. Loolu rek laa ci.
Tey noo gisee ki nga xam te mooy Bébé Diène, carrière am ak combat bi nga xam te ne jugee na ko, Yàlla defal ko ci ndam ak kim daan?
Waaw, xam nga moom booy boobu, booy bu am talent la. Wax dëgg Yàlla, ñaanal Yàlla, Yàlla eggal ko rek fi mu bëgg egg. Xam nga, waaye nag ale boo gis day am retour, ndax làmb mi ngi suñu kanam. Xam nga, mais li ñuy wax rek tamit moom, wax dëgg Yàlla, mbër mi mu doon bëreel du mbër mu mag, du mbër mu ndaw, mbër moo xamante ni ku bëreeg Modou Lo, bëreeg Gris Bordeaux, dootoo mbër mu ndaw. Kon boobu du Yàlla dimbalee, waaw, fekkee kooku bëre nga ak moom, am moom ci moom ndam, am na beneen jéego boo teg. Kon loolu dañ ko ci félicité, di ci encourager adversaire am, di wax ni làmb nii la dem, combat bu mu amati rek, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam, muy Njoon.
Seetaan nga combat bi dem?
Non, seetaanu ma ko nag, ndax damaa xawoon a jàpp tuuti quoi. Waaw, dama bougé woon, am ci yu ma nekkoon quoi.
Léegi tey Ndione bi mu ko jëlee, ñu bëri ñu ne waru ko woon jël. Tey yow en tant que xam ne mbër la te mi ngi toll fenn fi, lu mu waroon jël la wala lu mu waru woon jël?
Waaw, xam nga loolu nag damay mal placé pour wax ci, ndax nit ku ne yaay nekk sa magum bopp, la lay arrangé ak la la dul arrangé, yow ci sa xol la ne ak sa dënn. Xam nga, mais loolu moom, wax dëgg Yàlla moom, awma dara lu ma ci mën a wax quoi.
Père, la moo ko tere woon ñëw ci làmb ji?
Waaw, jàpp rek, nekkoon ci benn yitte boo xamante ni yitte bu ma soxal la. Xam nga, ndax làmb jooju am naa ci ñaari cër bu dul dara. Jamaïcain sama booy la, jox ma cër, yàgg ak man di ñëw fii sama kër. Kon lu mu xew la rek war naa caa teew jàppale ko. Kon su làmb bi Mansour, lu mu xew la rek mën naa. Dama amoon dëj suñu benn bo koo xamante ni papam daf ma supporté, defal dafa def lu ne ngir man. Xam nga, avant boobu sel la nekkoon, def lu ne. Dooma dafa mbëkki woon, Yàlla def mu des ci géej gi. Kooku mënoo ko fi bàyyi di def leneen. Loolu rek ma téye woon. Di ko ñaanal moom itam, moom mi dem aji dem gi, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ndax dee ci ndox daanaka jixaat la. Da doon dem rek pour tekki, xam ni baayam retraité na, mu yaayam teggi natt jox ko, mu doon ci dem pour dimbale ay yaayam rek ak papaam moo ko taxoon a jóg. Ba li am, di wax ne xale yi nañ éviter gaal gi, te autorité nañ jàppale xale yi, ndax xale yi ñu ngi ñiy dee ci géej, deewul sax ci la bateau la Joola. Il faut que ñu delloo si xel yi. Xam nga, buñ demee ba xale di acharné wu nii dem tekki baa dee, kon nga xam ni loolu fotu gouvernement bi, état bi la. Xam nga, nañ delloo siwaat xel yi te jàppale xale yi te gën leen a jàpp, ñaanal Yàlla, ndax réew mi nag metti na, ku ne mettiwul nag dalaa dalut. Mais ñun ñu demoon ca dëj bee, xam nañ ni lii metti na, ndax kee di yaakaari baayam di, ndax yaayam ñaari doom la am, yu jigéen ak ku góor. Kuy mooy doom bu góoram doon tekki rek pour yaayam, papaam doon liggéey sel retraité. Xam nga, yor kàttanam néew, booy bi xam naa mënatu ko supporter, mu nem dugg ci gaal yi pour yaakaar ne day egg ak jàmm, far Yàlla yemale fi ak dundam. Maa ngi koy ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko dàqal fi mu jóge. Di wax baayam na desee muñ rek ak yaayam, di xam ne àdduna jeexul. Xam nga, Yàlla mi ko xañ li, Yàlla na ko Yàlla joxaat leneen. Di wax ne état bi daal nañ delloo soit xel yi. Lii moo ma teree ñëw ci làmb yi. Xam nga, lii moo ma teree ñëw, waaw.
Mais lu bu loolu wees tamit, ñu bëri ñaan Caaro yi dafa am problème, Caaro yi war nañ toog waxtaan. Tey en tant que yow mi nga xam te yaay monument, loo ci lancé message ak loo ciy wax tey?
Non, Caaro yi man gisuma fi problème. Keneen ku am problème tamit yow la, ndax ñun ñu ngi sant suñu président Baye Mandiaye Ndour, mooy équipe Caaro yi fii, écurie bi kenn moomu ko, kenn ëppale fi kenn.
Am na ko ma fi dégg mu ne Caaro yi amul président.
Waaw, loolu wax ju yàqu la rek. Kooku di wax kenn du ko tontu. Waaw, kenn du ko tontu. Su taxawee naan Caaro yi amul président, président boobu guddil na ko, bëccëgal na ko. Billaahi wallaahi tallaahi. Président bi nag du ma ko tontul place am, moom am na lu mu war a tontul boppam, ndax li muy wax yëpp mi ngi dugg ci bopp président. Mais président bi ñoom lu ne defal na ko écurie Thiaroye.
Lu ne defal na ko, lu ne defal na ko écurie Thiaroye. Moom naan Thiaroye amul président, moom la concerné, moom la Thiaroye reconnaître ci len. Waaw.
Yàgg naa bégal Thiaroye.
Mais kan moo wax loolu sax?
Ah, yaa koo dégg, père.
Ousmane Diop. Dama ne Thiaroye, ku mu neex nga taxaw ne Thiaroye nangam président nangam, mais président bii ñu am ak coach yi ñu am, ñu ngi jàppale booy te booy ñoom ñëpp di féliciter Reug Reug ci NMA bi mu jóge. Loolu sax waroon nañ ci wax, ndax kim daan mi ngi doog a am de. Waaw. Kon xam nga di wax ne Thiaroye ay jàmbaar yi fekk tëdd ñoo fi ne. Kon Reug léegi dootul Reug Reugu Sénégal rek, international la. Te loolu lañ doon séntu ci moom, ndax li mu def, parcours bi mu def, mbër mosu ko def. Xam nga, ndax kii mu gagné nii dafa jaaxal sax Europe, européens yi, moroomu européens yi sax dafa leen a jaaxal. Reug ñëw jàpp ko, def ko ni mu ko def, fooyee ko. Kon dañuy wax mention spéciale à Reug Reug. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Man la ma koy wax rek, sama wax ak moom benn la, moom xam na, man xam naa. Ak ñoom amee dem ak xale yi fi nekk yëpp, ak ñoom Issa Pouye, ñooñu ñëpp ñu gën a góorgóorlu di joxante cër, respectante. Ku taxaw nag ne Thiaroye amul écurie, da ngay génn. Thiaroye amul président, da ngay taxaw ne président Thiaroye bii du président, ñu mën la xam ni ñuy tontu ak yow. Te loolu président bi dina tontu fii ngeen ko waxee nii, foofu lay ñëw tontuwaat.
Mais est-ce que nekkul tamit ñoom dañoo gisu seen bopp ci président moo tax ñu waxee loolu?
Non, président bi mi li mu war a def mi ngi koy def. Amul benn président fii buy jóg sa mbër di bëre nga génne ay millions jox ko. Ay débat déeb rek nga mën a def, nañu waxante dëgg, ak encadré ko ak say liggéey ci bopp. Xam nga, mais président bi li mu war mi ngi koy def ak staffam. Xam nga, di gërëm staff écurie Thiaroye bi yëpp. Écurie Thiaroye, Khadim Ndiaye moomu ko, Reug Reug moomu ko, Issa Pouye moomu ko, xam nga, Ahmed Dem moomu ko, ñëpp a ko bokk. Ku ci nekk yaa ngi ci biir, kenn mënu fi génne kenn. Xam nga, nañu waxante dëgg, loolu jàmm jooju moom wax dëgg Yàlla, ku naan amu fi, man di gisuma ko. Waaw.
Ndax tey jaaduwul tey écurie yi nekk Thiaroye ñu boole ko nekk benn, Khadim Ndiaye jiite leen ci mag magal leen, yeneen mbëri topp ci, xale yi mën a liggéey, mën a am dara?
Waaw, loolu xam nga.
Tey combat am, ñu gis ñii, duñ gis ñii.
Waaw, xam nga, man sama warugar maa ngi koy def, li ma war maa ngi koy def. Su ma neexoon mën a bàyyi leneen. Xam nga, man monument laa fii ci Thiaroye. Li ma war gis ngeen ko, maa ngi koy def. Xam nga, maa ngi jox activités yi, sama activité yëpp maa ngi koy bàyyi à cause de Thiaroye. Xam nga, Thiaroye sama baat ci poto, ci kaso yi, police, gendarmerie, lu fi am ci mbër tak am problème, maa ngi dem régler ji ko ndànk, ñëw toogaat. Mbëri Thiaroye yi mën nañ maa seede. Kon sama warugar maa ngi koy def. Am na lu bëri sax dafa nëbbu, xam nga, mais suul jëf nag fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Yàlla nañu Yàlla boole xol yi, ñu yéenante jàmm. Jàmm ci la lépp xaj. Sama xol bii, su fekkee yéene naa ci nit lu toll ni tarafatal ay nit ci lu bon, Yàlla waxuma sama njaboot, Yàlla na këpp ci man mii. Barki Serigne Fallou Mbacké ak magal gi ñu jëm, man ñëpp laa yéene jàmm. Ba ñaa ko sama noonu sax damay ñaan Yàlla na ko Yàlla dimbale teral ko. Du ma yéene nit toroxtaange, du ma yéene nit dee, ndax damay dee te ëllëg xamu nu ma Yàlla def. Kon ñëpp laa yéene jàmm. Uuf ñi ma war a uuf, maa ngi leen uuf. Caaro yi moom, boo defoon micro trottoir, dañ naan la Khadim Ndiaye ñàkk ci caaro yi baaxul woon, Khadim Ndiaye moom noonu caaro yi kon du baax. Kon li ma war a def maa ngi koy def, Thier.
Tey Ndione démb bëri na, perte na. Boo gisee ni mu bëree ak ni mu daanoo, loo jàpp ni la waroon bëri xale bi tax mu perte combat?
Waaw, xam nga, loo seetaanul moom doo ci mën a wax lu bëri. Nañ wax dëgg rek, Thier. Loo xam combat bi ba léegi seetaanu ko, moo tax mënaguma ci wax dara. Xam nga, li ma mën rek mooy encourager kale, féliciter ko. Loolu laa ci mën. Te man moom dama nekk nit koo xamante ni xaw ma wax di waxaat. Man lu ma xas ba wax rek loolu la. Xam nga, te ñëpp laa yéene jàmm, ñëpp laa njaboote. Di ñaan dar caaro yi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, rawatina réewum Sénégal ak monde entier.
Ndax tey ñi ngi xaar tey waxtaan am, ñëpp toog, Khadim jiite la, ñu toog waxtaan, jàmm dikkaat biir Thiaroye.
Non, loolu mës fee jóg.
Waaw, mais nag père nag am na ñoo xam ne nag kenn du laalante quoi.
Xëy na nag tamit aussi nangu. Xam nga, kaay ma yilif la, Thier, neexul de. Kaay yilif ma dàq lépp loo gis. Kaay ma yilif la, ah, lu la neex mën nga ko def, mais kaay yilif ma moo dàq lépp looy gis. Man nag du ma xëccu kenn ci yilif la, xam nga, mais ku ma jox bopp, xam nga, na ma Khadim lii la, dinaa la wax la ca gën ak la ñuy def ba mu rafet. Xam nga, man noonu laay doxee sama àdduna quoi, waaw.
Am na solo. Kon père, kontaan naa ci yow.
Waaw, di la nuyu bu baax, Thier, di nuyu Dembélé sama xarit, le grand journaliste. Waaw, moom franchement temps yi seetaan naa ko, moo magu Tafa Gueye bi, mais mention spéciale. Ma ni waaw, ma ni Dembélé xeex bi temps yi commencé na yàgg Thier de.
Nee na temps yi man lay concurrentiel de dem TV bi.
Man koy wax naa ko, nee naa ko nag yow temps yi nag yaa Thier, man dinaa arbitré xool fi mu ne nii ex aequo la nag, gisaguma. Waaw, man fi mu ne nii moom damay arbitré xool fi mu ne nii moom ex aequo la. Yow moom rawe nga ko tuuti, mais mi ngi ñëw nag, mi ngi percé de. Waaw, mooy góorgóorlu. Waaw, temps yi moom Yàlla ñu Yàlla defee jàmm. Xam nga Thier, jàmm dafa neex. Xam nga Thier, mu nekkoon nit ku bon, du ma defee sama émission ci digg mbedd caare yi.
Nit ñi bi may ñëw man père woowu ma la.
Mu ngoog, voilà.
Bëri jàmm moo tax tey nga nangul.
Effectivement, te ñun Xam nga lii dañuy xam ni yéen suñuy nit ngeen, ñun ak yéen ñoo bokk. Te wóor na Yàlla bi ngay ñëw woo ma, ndax démb la liggéey na ko sama diggante ak yow, yow liggéey nga ko sama diggante ak yow. Doomu ndeyu am maa ngi koy ñaanal Yàlla. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may wér, ndax xol bu rafet la yor, ndax dëggu gi nekk ci man moom laay gis ci moom. Kon am ak Malick Dia, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Xam nga jàmm rek moo am solo. Xam nga ceer da lay wóor ni bu ma meloon nen ni damay wut fu ñu làqatu, mais gis nga digg mbedd mi laa ko def, sama yaay yeeg suñu ñëpp di romb, may wax li may wax. Xam nga kon nga xam ni man dëgg moo ma ñor. Te di moo Njaay di wax, man injustice laay bañ. Képp ku yoruma dara de, mais képp ku ma gis nga néew doole, li ma yoru ko si néew dama koy bokk ak yow fii ci dëkk bi. Billahi sama baat ci kaw. Te pourtant yoratuma benn dombal tànk, sama contrat yi dagg nañ ko, mais maa ngi sant Yàlla, am naa nit ñu baax ñi. Moo Njaay, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Pape Abdou Fall, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kéba, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Matar Ba, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Suñu papa Cheikh Kanté, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Di la nuyu Thier, di nuyu Habib, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ndax yéen ñàkk leen a seetaan wóoru. Dama bëgg ñëpp dem abonné ji nag. Waaw, ñëppay dem abonné ci Afrique ak fépp. Képp ku gis fi Xaadim Njaay di waxe fii rek, demal nga abonné ci. Waaw, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.